Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Ñu am mbégte tey ñëw fii ci daayira bi nga xam ne Muridullahi la tudd, di joxe ak café fii nekk fii ci kër Sëñ Touba gi. Waaye bu àjjuma jotee dañuy ñëw fii ñoom di jox café taalibe yi ak ndox mu sedd. Sëñ Keba, ñu ngi lay siyaara baax, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Ok, asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Waaye ñun nag, ñun waa Muridullahi Xidma, ñun ñoo nekk fii nii di joxe café chaque ajuma ci jumaa ji. Loolu nag mu nekk liggéey boo xam ne maanaam ñun ñoo ko opté taxawal ko pour di tàngal café ci kër Sëñ Tuubaa gi, di ko génnee ci jumaa ji, di ko joxe chaque ajuma, di ko jaayante nag suñuy 2 dërëm ak suñuy 10 dërëm la ñuy boole ba mat lu toll ak ñaari mbana wala ba mbana xaaj, ñu daal di koy defar café ba mucc ayib, di taxaw fii nii bu nit ñi jullee ba pare ñu di leen ko jox ci ajuma ji. Waa Muridullahi Xidma.
Léegi yéen daayira bi kañ la sosu?
Waaw, daayira bi nag mu ngi sosu mars 2021 lañ ko sos, 14 mars 2021 lañ ko sos, Muridullahi Xidma.
Mais xanaa daaw leen ñëw ci jumaa ji naka jekk?
Ankay, daanaka suñuy activité yu bëri daanaka si jumaa ji lañ koy defee, ba ci koor geeg laylatul xadar, lu ci bëri suñu seet nag ñu ngi koy amale fii nii ci kër Seex Bass gi, jàkkaarloog isa kii bi, station Abdou Fatah.
Waaw.
Daanaka foofu mooy siège bi. Daanaka li ñuy togg li ci ëpp, journée xasida yëpp, daanaka foofu la ñuy defee siège bi, di togg ak ay bernde di ko indi ci jumaa ji. Waaye wax dëgg fa Yàlla, yàgg nañ ko fay taxawal ay bis yoo xam ne bépp bis boo xam ne sëñ bi woote na ko rek, waa Muridullahi Xidma dañuy ñëw fii di ko taxawal ay bernde.
Kan moo jiite daayira bi?
Daayira bi nag ki ko jiite mu ngi tudd ci Ibrahima Fall Guèye. Waaye nag ñun ñi nga xam ne fii ñoo nekk zone Touba, jëwriñ Sëñ Modou Ngom moom moo ko fi nekkal, jëwriñ Sëñ Modou Ngom.
Kon li nga bëgg a wax mooy daayira bi national la wala fan la? Fan?
Waaw, daayira bi nag national la, international. Ndax am na diaspora, am na Dakar, am na Thiès, am na Kaolack, am na Diourbel ba Touba. Waaw, international mën naa am, ndax am na yeneen série yoo xam ne ñu ngi koy waajal pour taxawal ko.
Ku ci bëgg a bokk ci ban nan nga ciy bokkee?
Waaw, daara ji nag képp koo xam ne bëgg nga cee bokk, maanaam am nañ suñ plateforme li di WhatsApp, Facebook. Waaye boo duggee Facebook, boo bindee Muridullahi Xidma, dana la indil TikTok bi nga xam ne fa la ñuy dugal suñuy image. Waaye nag boo ci bëggee bokk wala nga bëgg cee tàbbal te addiya, mën ngaa jokkoo suñu jëwriñ yi nga xam ne moo yor finance bi, muy suñ Fall Bambis. Ñu koy jokko ci numéro bi 77 508 19 29. Boobu boo ko jokkoo, lépp loo xam ne tey ji bëgg nga ci ay leeral, incha Allah boo ko ci jokkee dina la ko mën a leeral ba mat sëkk. incha Allah.
Am na Wave, am na Orange Money.
Waaw, am na Wave, am na Orange Money.
Jigéen ñi tamit dañ cee bokk?
Waa, jigéen ñi dañ cee bokk ak ay ndaw, ndax ñoom ñi nekk ay jàmbaar lool. Liggéey bi moom seetaan ñu ci benn yoon. Lépp loo xam ne peut-être ñu ngi koy defal, ñoo ngi koy ànd ak ñoom li commencé fin, maanaam dañ koy commencé daal ba niñ koy commencé ba ni ñuy àggale lépp daal, incha Allah dinañ ko mën a ànd ak ñoom.
Koor gi mi ngi jub, yéen a ngi taxaw ci buntu kër Sëñ Tuubaa gi, fii la ñuy amalee fulku bi. Yéen ñeen taxawaay ngeen ci am?
Waaw, koor gi nag moom daanaka mooy suñu événement principal bi nga xam ne tey jii mooy événement bi nga xam ne Muridullahi Xidma li mu ciy financé sax amaana financé wu ko ci benn événement boo xam ne amaana mu ngi koy amal. Nag koor gi dañu ci def ay kit alimentaire, yóbbu ko ci sancaan yi, ñi nga xam ne seen loxo jutul seen ginnaaw, ñu jox leen loo xam ne dundu weer la, su mel ni ay saaku ceeb, bidon diw, lépp loo xam ne dañ koy soxla ci koor gi lépp. Waa Muridullahi Xidma incha Allah danañ leen ko fàggul, yóbbul leen ko ci anam bu mucc ayib boo xam ne incha Allah buñ ci jotee rek dina tawfeexee ci ñoom. Beneen bi ci tege dañu defaat tamit ay ndogu lu ci mel ni Masalik, Thiès yëpp daal dañu fa def ay ndogu pour mën koo yaatal ci région yi nga xam ne moo nekk Touba, moo nekk Sénégal.
Ñaata membre ngeen amagul fi mu toll?
Waaw, fi mu toll nag Touba rek daanaka li fi nekk ci membre mën na 900 et quelque. Touba rek li fi nekk ci ay membre mën na 900 et quelque. Nga xam ne daanaka daal bu ma ko xaymaa daal, man daal bëri na daal, bëri na lool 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 ci membre yi.
Jigéen ñi kañ nga ciy jox kàddu?
Waa, jigéen ñi xanaa jox soxna Ndeye Maguette rek moom mu leeral ci côté soxna yi. Soxna Ndeye Maguette, bisimilah.
Ndeye Maguette, waaw, soxna Ndeye Maguette, bisimilah.
Waaw, comme jëwriñ Kéba nu mu ko waxee rek, Muridullahi Xidma moom daa nekk liggéey boo xamante ne ni dafa am solo. Mu nekk loo xamante ne ni ak ñun moom bokk nañ si membre yi nga xam ne yàgg nañ si. Yàlla def liggéey bi daal am na solo daal. Maanaam bu fekkee ni dugg nga si biir, boo duggee si biir di nga xam liggéey bi nu muy doxee. Même bu fekkee nekkoo ci, da leen a gis sax di leen topp ci seen ay suite, di nga xam ne ma Muridullahi Xidma liggéey bu am solo la, macha Allah.
Léegi yéen café gi yéen a koy saaf, ban heure ngeen koy saaf ak Café gi fan ngeen koy jëlee, nan ngeen di def ba am café? Bis bu nekk, ajuma ju jot, ñaata kilo ngeen di saaf?
Non, ajuma ju nekk dañuy jënd café daal koy sibati saaf ko, wala ñu jënd café boo xam ne nooy na, après ñu ñëw segg ko ci jumaa ji. Bu heure julli bi, buñ jullee ba sëlmal rek ñu seddale ko.
Seen budget ci kii bi ñaata la? Ajjuma ju nekk jàpp ngeen ne ñaata ngeen di fere?
40 000, ay 40 000 yooyu noonu pour mu kii.
Léegi comme ni ñu ko waxee nii, ñu ngi waajal koor gi. Léegi yéen ban taxawaay ngeen bëgg a def ci koor gi?
Non, koor gi moom daanaka comme ni ko jëwriñ waxee sànq rek, moo nekk li ëpp programme ci daara ji, ndax koor gi dinañ def ay kit alimentaire yoo xam ne ni dañ koy jox lu toll si ay cent nangam kër yoo xam ne ni seen loxo jotu seen ginnaaw, ñuy dem ci seen sancaani di leen ko jox, ñoo xam ne dañoo yàgg xaar loolu. Fekk Mouride la Khidma liggéey boobu dafa am solo torop, mu nekk social boo xam ne dafa am solo ak yeneen yi ci biir du ñem foofu. Bu koor gi duggee dañuy def ay ndogu, dañ koy def Thiès, dañ koy def Touba, dañ koy def Dakar, dañ koy def Diourbel, fépp lañ koy def ndogu yoo xamante ne dañ koy tasaare pour ñëpp.
Glace dina ci bokk?
Waaw, lépp lañ siy def, glace bi macha Allah, ndox mi moom fu nekk ndox du manqué, dara du manqué, lépp ay kii, lépp loo xam ne ni nit su wooree ba ngoon dina ko soxla rek dañ ko koy jox.
Am na ku fi siiw lool ñu koy wax Maam Issa Mbacke ahlu café, nan ngeen def ak moom? Gis ngeen ne liggéey bi sorewul.
Waaw, liggéey bi gis nañ ko parce que souvent sax dañ doon ko fekk fii nii. Ñun moom comme liggéey bi lépp benn la, daanaka si suñ seen ginnaaw rek lañ nekk.
Waaw, léegi bu fekkee nit am na màggalam, bëggoon ngeen organiser, bëggoon ngeen defal ko, ndax di ngeen déplacé wu lool?
Waaw, dañuy déplacé wu. Mouride la Khidma moom ñun farata rek moo ñu yëkkati, te bu ñu gisee loo xamante ne nii dañoo ñëw wax ak ñun jëwri ni ñun dañuy woo rek, ñun dañuy dem si loo ànd ak ñoom, parce que lépp liggéey Sëñ Tuubaa la te dañ ciy ànd ak ñoom rek.
Ku ci bokk lan lañ ko xàmmee mooy déguisement bi?
Waaw, mooy kii bi Mouride la Khidma bi, ñu gën ko xam si MA, ñu bëri di ko MK.
Ah, MK.
MK, waaw.
Nga xam ne yéen comme nii nit ñi di def di siyaare ak yooyu, daayira bi loolu tax koo jóg?
Non, duñu siyaare, mais social la.
Ah, social. Ah, léegi fan mooy seen siège loo xamante ni yéen da ngeen fay regroupé?
Waaw, siège bi mu ngi fii rek, kër Sëñ Tuubaa gi ci biir, fii mooy suñu siège.
Ah, mooy seen siège.
Waaw, mooy suñu siège.
Koor gi taseegul ngeen ceeg soxna Maa Aïssa ci moom it fi la def siège am koor gi?
Déedéet.
Ah, taseegu leen. Xañ na ren di ngeen ci waxtaan bala ngeen a kii.
Waaw, lépp mën naa am, lépp mën naa am, ndax liggéey moom day yokk rek, chaque jour dañuy yokk, dañuy ñaan Yàlla muy gën a yokk rek. Instant bi ñoo ngi si bu baax.
Nu ngeen gisee nit ñi bëgg nañ café lool, dañuy naan ay kaas, ñaata kaas?
Waaw, bëgg nañ café moom, dañuy naan. Parfois da ngay xelil fi kenn sax mu gaaw naan ko, naan la xelil laan ma, parce que ñun nag wax dëgg Yàlla café yi ñuy tàngal dafa neex, macha Allah.
Ah, kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yan kàddu ngay mujjee?
Waaw, maa ngi wax ñëpp rek ñu xàmmee daayira bi bu baax, muy Mouride la Khidma. Yaakaar naa siiw na bu bëri ñoo xam ne nii xam nañ ko, muy si wàllu réseau yi ak yëpp. En tout cas liggéey bi daal am na solo, bala ngaa xam ne nii liggéey rek la ñuy def nga nekk ci biir, amuñu benn caaxaan, liggéey rek la ñuy def. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp.
Jërëjëf, kon ñu ngi sant bu baax a baax soxna si, ñu ngi leen di sant bu baax di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.